Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV ak Xibaar TV, comme ni ñu koy defee rek ba tey ñu ngi ci ngéntal gi nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye. Ñu gis ci artistes yëpp ñëw fi ak ñi dalal nag mooy Mame Thierno. Je pense que ni set Sénégalais yi xam ngeen ko, marqué na empreinte am ci wàllu théâtre. Tey moom laa dalal, fas yéene waxtaan moom ci bés bi. Mame Thierno, maa leen di la ziar bu baax.
Ah waaw, maa ngi lay sant, di la fay, di la wax ni la gëj naa laa gis, sa bien mon ami, mon frère. Di profité di nuyu waa àdduna, di nuyu suñu mbokk internet yi, rawatina yéen ñi nga xam te ne yéen a safoo Feeling Dakar, mu di leen jox ci information yi à temps. Waaye di am mbégte ak kontaan tamit yéen tamit ci teewaay bi ngeen teew ci bis bi.
Si digganteeg Ndeye Ndiaye ba tax nga bàyyi sa lépp ñëw.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne beneen affaire la. Xam nga ñu nga bokk juddandoo ak nit ki Thiès, Yàlla dogal ngeen bokk ci di defandoo même milieu bi, li ngeen di def ngeen bokk di ko defandoo. Yàlla dogal borom këram tamit aussi doon ko xam te ne mën naa ne tàggat nañu lu bëri bëri ci wàllum li nga xam te ne mooy théâtre bi ñuy def. Ndeye Ndiaye nekk ko xam te ne waaw, ku neex a jàppante la. Waaw, ñu bokk yenn projet yi, di liggéeyandoo ci yenn projet yeeg yooyu depuis boobu léegi mu nekk jur jàmm ak salaam. Waaw, kon nag bu xewlee, maanaam pas Ndeye Ndiaye moo xewle, mais ñun ñoo xewle, ñun artistes yi ñoo xewle. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay, te yaakaar naa ni képp koo fi gis am teewaayam, loolu la wund.
Donc moom ko gis te xam ne day xeexal artistes yu jigéen yi, parce que booy xool Sénégalais yëpp dañoo bàkkee ni artistes yi duñ sëykat. Tey ba tey mi ngi toog ci biir këram. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Non, c'est une femme battante. Waaw, képp koo dégg mu naan artiste yi duñ sëykat, maanaam kooku xamul kan mooy, xamul lan mooy artiste. Artiste maanaam ki nga xam ne day jàngale nit ki ni muy sëyee, nga bëlbët ki woo bëgg a taxaw ni kooku du sëykat. Yow, est-ce que yow doo toog ak sa conscience tranquille nga xoolaat sa bopp, yow mi wax wax jooju? Parce que artiste ay sëykat lañ, ñoom ñooy jàngale ni ñuy sëyee, naka ngay def pour mën a téye sa jëkkër, naka ngay def pour mën a téye sa soxna. Après nga taxaw que ni artiste yi duñ sëykat, est-ce que kon yow mi koy wax doo xoolaat sa bopp?
Des fois dañuy gis dañuy sëy, duñu yàgg ñu divorcé tamit.
Non, parce que xam nga lan moo tax? Àdduna lépp loo gis compréhension la. Gis nga ki nga fekk ci milieu bi muy liggéey, nga takk ko ci biir milieu bi, ki nga xam te ne ci métier nga ko fekk, parce que ci métier nga ko fekk, après nga bëgg a jékki-jékki bëgg koo tere métier am. Qu'on se dise la vérité, parce que yow mi ko bëgg a tere métier am mooy que ni yow jàppee woo art bi muy def métier. Moom bu ko jàppee métier du bàyyi métier am ngir lan. Voilà, c'est ça. Léegi loolu moo waral ñuy artiste duñ ay sëykat lan, parce que man mënoo maa fekk ci sama liggéey, nga bëgg ma ci, nga takk ma, indi ma sa biir kër, ma tàggoo la dem tournage benn yoon, ñaari yoon, après waaw nga ni lan. Waaw, parce que kon yow bi ngay dugg ci moom lan la?
D'accord, loolu am na solo, mais nga defoon benn théâtre bu touché Sénégalais yi, loolu tamit ban jàng nga ci am ak commentaire yi ñu ci daan dégg, ndax nga ko dundee woon moment boobu?
Waaw, loolu moom waaw, muy ci Kër Baay. Waaw, ñu ciy dégg nag par saa yi nga dégg ci ay commentaires yoo xamante ni waaw, mais man Yàlla moo dogal que ni sama métier la. Waaw, maa ko opté di ko def. Ñun dañuy interpréter benn personnage wala ñu interpréter benn rôle, que ni rôle bi nii la mel, personnage bi nii la mel, ñu jël def loolu. Yow mi koy seetaan nag, boo demee ba jaawale personne bi ak personnage bi, loolu yow la. Mais boo gisee personne bi muy dox, da nga xam ne Baye Fall mooy dox, réel la kii.
Loolu moo la gisee sax xàmmeewu ma la.
Loolu moo ci am solo, réel mooy dox. Mais après buñ ko silence ñu noppi, action ñu def, buñ paree pare na ñu summi suñu yére bi denc ko, parce que ñun théâtre bi ñu def lii, maanaam benn métier la boo xam ne yére la booy sol. Boo nekkee ci action bi moom nga sol, après soo paree da nga koy lem ba mu jekk rafet, ranger la ko sa biir batan. Du ma dox ci mbedd mi di wane ni man la diw ay nii laa, non, non, non.
D'accord, mais sa famille naka lañ dundee woon loolu nga daan bégal Sénégalais yi, ñu bari naan la borom ñaari tur yi, sa famille naka lañ dundee?
Ah mais ñoom comprendre nañ ko, parce que xam nañ ni kii Baye Fall la.
Dëgg la.
Kii Baye Fall la, li muy def defu ci lu ñaaw, waxu ci lu ñaaw. C'était juste que ni mi ngi interpréter benn rôle boo xamante ne mi ngi daw jigéen ñi, ainsi de suite. Mais loolu peut-être pour man benn message la bu gars yi war a mën a comprendre que ni même boo nekkee sa digg ndaw sax, jigéen ñi daw di ñëw ci yow, dafa war a am benn barrière boo war a dox kii yow sa yëm bopp, nga xool tamit fan nga bëgg a dem. C'est ça.
Artiste tey laa dem ba ci ba tey, donc ku ne artiste bi théâtre, fecckat, waykat yëpp artiste nga. Naam, décès Aziz Dabala, ndax nga ko dundee?
Waaw, di masaw Waa famille tey di ko wax fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Xëy na peut-être man ak moom xamante wuñu à 100%, dama koy gis à travers télé, parce que mën naa ni ay ñaari yoon, ñetti yoon la ñuy dajante, saafonte ak yooyu. Waaw, mu doon lu doy waar, lu doy waar. Waaye comme li tax du man nag du ma ci, waaw, métti na ma nag. Waaw, man mii fi mu toll nii, bala may tëj su may sama léegi fi ma dëkk nii, bala may tëj sax damay vérifier ba xam ndax mën ngaa tëjaale. Vérifier ba mu leer na ma kenn nekkul ci biir, ma tëj tëj tëjaat trois fois.
Des fois dafay bàyyi caabi.
Waaw, pour nga xam ne kenn du tijji, damay tëj caabi ba pare korosé. Waaw, moom moo gën a wóor, waaye doo ci mën a xuus parce que yaakaar naan dossier bi jógeegul ci yoon. Ba léegi mi ngi ci loxo yoon. Bu jógewoon ci loxo yoon, di nga mën a wax yow li nga ci jàngat que ni fee bi nii ak nii ak nii, mais doo ci mën a wax comme dafa nekk ci loxo yoon daal.
Naam, génn na àdduna, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, mais retour bi nga amoon ci bi nga joué théâtre bi, donc également bu mu génne àdduna, am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi yàq deram, naan ko lii la woon ak laa la woon. Loolu boo toogee di ko dégg tamit, Mame Thierno, naka la lay def, artiste bi nga xamante ne nii yàgg na laa bégal, génn àdduna, amoo lenn loo mën a def ci moom di koy waxal li nga xamante ne mooy kàddu yu ñaaw yooyu?
Da dul rafet. Ay jullit lañ, ay doomu jullit lañ. Gis nga sunu borom Yàlla, yeneen bi dafa dañuy wax ni sax nit ki même bu faatoo wala too wax dara lu ñaaw ci moom. Rawatina yow am na ñoo xamante ni dañoo am fit comme man, duñ la xamal dara, duñ xam dara ci yow, duñ la fréquenté, duñ la def dara, dañ leen di romb ñu di la waxal lu ñaaw. Loolu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Waaye bis buñ demee ba jàkkaarloo ak sunu borom, sa diggante ak sa borom c'est pas grave, mais sa diggante ak sa doomu aadama, loolu moo nar a grave. Est-ce que xam topp kaa ñun topp kaa dina ñuy topp ba yomal xiyaam? Di nga nekk yomal xiyaam, nga gis benn Aysa nekk àjjana, yow xam nga la nga lijjanti. Waaye yow Aysa lan moo ko dugal àjjana? Yow li nga lijjanti sa bopp, da ngay topp kaa pour topp kaawu Aysa li ko dugal àjjana yow.
Dëgg la.
Jéemal def ne Aysa nga dugg àjjana. Loolu moo ci am solo.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Fii la fee.
Dinaa jël sa numéro comme ça ma ñëw kër ga ñu yaatal gën a waxtaan.
Gën a waxtaan incha Allah bu neexee Yàlla, comme dañoo ñëw ci xew meeg yooyu noonu. Am na yoo xam te ne dinañ ko mën a gën a yaatal foofu.
Incha Allah, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Internet Feeling Dakar ak Xibaar TV, ñi nga xamante ni ñu ngi toogal artiste bu mag bi nga xamante ni bu ñu fàttalikoo jamonoy Saneex, moom moo nekkoon naar bi te mu doon wax lax-laf baabu moo jur yooyu yëpp daa nekk père nekk na ci li nga xamante ni nii marqué na Sénégalais yi. Dama lay jox nga nuyoog mbokk yi, après ñu di ko moom ci waxtaan bi. Père, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, mais fay nañ leen waa Feeling Dakar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu àdduna wërngal këpp, di ñaan jàmm ci Sénégal ak bitim réew. Fépp fu waay nekk rek maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nga ma sa teewaay tey ci bisu Ndeye Ndiaye?
Waaw, mais kooku moom question bu lab géej la quoi, parce que Ndeye Ndiaye sama élément la, jëkkëram Alassane Gueye macha Allah sama élément la, samay doom lañu. Alors ñu ànd ndoo ci aar bi, defandoo ci lu bari, vraiment ñu rampe sama kanam, ma gis leen ñu apporter lu am solo lu rëy ci théâtre sénégalais. Ba tey jii munoo tudd artiste te tudduloo Ndeye Ndiaye. Donc kon bu xewlee faw ma teew fi. Teew fi ngir sama kër moo xewle, mais teew fi aussi ngir sama njaboot, waaye aussi teew fi ngir kóllëre, wane aussi sama présence que ni je suis toujours avec ces gosses et di leen ñaanal vraiment réussite bu baax a baax.
Père, nga marqué woon sa empreinte jamono jooju, mais dañoo jékki-jékki gisatul la, Sénégal yi di la laaj fan nga nekk.
Waaw, bu ma côté bi gisul rek, am na côté boo xam ne mi ngi may gis, parce que du nit du chaque jour nga fes, du chaque jour nga wane sa bopp. Te aussi tamit li ñu naan xar day weesu mbote, di nga dem ba benn moment boo xam ne nii di nga am benn recul ba pare say mbirum bopp ak mbirum àdduna, mbirum jàmboot ak yeneen ak yeneen mun na la tënk ba tax na nga lëlu. Mais teewul aussi tamit mun nga nekk ci bañ a fës tamit, mais nekk ci suuf di liggéey liggéey boo xam ne nii nit ñi duñ ko gis. Waaw, parce que liggéey day fës ah wala mu nëbbu. Donc dafa am zaahir am baatin, n'est-ce pas? Waaw, am lu feeñ am lu nëbbu. Am na loo xam ne nii nag day nëbbu, te li nëbbu moo ëpp liy feeñ, waaw.
Lan ngay tontu ñu naan dañ la écarté ci groupe bi Soleil Levant?
Non, man je suis membre de la troupe Soleil Levant et je serai toujours membre de la troupe Soleil Levant. Te mbirum Soleil Levant nag moom vraiment répondre naa ci ay yoon yoon. Su doon sama sago dootuma duggati ci débat boobu. Soleil Levant, c'est ma troupe. Les membres de Soleil Levant sont mes frères, samay sœurs, ñoom ñoo ci nekk. Alors ñooñ on a grandi ensemble.
Li ñu def ci art rëy na, bari na. Donc teg nañu seen empreinte ci art, marqué nañu seen époque. Donc ñooñu njukkal rek lañ leen war a delloo.
Mais nekkul dara.
Di leen sargal. Non, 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 man bu ma mënulul dara waa Soleil Levant, waa Soleil Levant mënuñu ma mënal dara. Donc lu dul bànneex, càmm, kóllëre, donc teraanga, mbokk ak koñ bi ñu dëkk ak yar ak màggandoo gi ñu ànd ensemble màggandoo ko.
Parce que sénégalais yu bari dañ lay gis ci yenn série yu nekk, dañ naan fii sa place la. Looloo tax aussi tamit xam naa looloo tax ñu inquiété wu la laaj.
Waaw, fii sama place la, mais tamit bu fa keneen nekkee rek, c'est parce que kooku foofu place am la. Parce que nit moomoo lépp, mënoo lépp, n'est-ce pas? Tu ne peux pas être omniprésent, omniscient et omnipotent. Donc li nga xam ne nii moom nga war a def, da nga koy def ba mu mat sëkk bu jotee ak fulla ak fayda. Mais bu loolu jeexee, ñeneen nekk ci tamit ak lu mu mun a doon rôle kin ko jox rek, c'est parce que kooku da koo mérité. Donc su ma fa amoon place, dama fay nekk. Waaw, mais xëy na peut-être ña fa nekk di ko doxal, ñooñu loolooy seen place, dama leen ko war a nangul modestement.
Jërëjëf papa, kàddu yi am na solo.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.